Xam ne kii dafay sot, ma door ko kurpeñ ci tapis bi.
Dafay sot. Gaañu mi ngi nii. Kon Ambroise Sall Sarr laa ni émission bi moo ko moom. Bi may seetaan télévision bi Jeux olympiques yi, ma ni kii émission bi Ambroise ak moom. Lendemain des Jeux olympiques moom laa koy jox, moom laay invité. Moo dem juróomi yoon Jeux olympiques, ñeenti yi comme lutteur, benn yoon bi juróomeel bi comme entraîneur. Ça fait 20 ans de haut niveau. Léegi Ambroise, yaay entraîneur national de lutte africaine. Ah, équipe bu Sénégal bi nga yore, depuis quand nga ko yore, équipe nationale bu Sénégal bi?
Dama jógee ci Séoul, Barcelone. Ñu jox ma équipe bi.
92 da nga jógee Barcelone.
93. Waaw, ñu jox ma en 93. Ñu jox ma, Waaw.
Mais bi ngay dem déjà yaay entraîneur. Yaay entraîneur national.
Waaw.
Waaw.
Man dama jógee ci olympique bi, ñu jox ma lutte africaine. C'était en 93. En 93 nag am nañ ay championnat d'Afrique yu ñuy organiser. Sénégal moom mos a nekk champion d'Afrique. Titre bi mosuñ ko perte, benn yoon lañ ko mos a perte ci championnat d'Afrique. Te équipe bi ñu ngi ko, tournoi bi ñu ngi ko organiser woon au Niger. Nigérien di fraude, ñu jàppaleen. Cheikh Thiar, xam nga comme dafa baax te gars yi ñoo organisé, ñoo ko ne ah, bu fekkee ne Niger moo organisé te pays de lutte la, ñu éliminer leen ngir fraude, mun naa indi catastrophe ci dëkk ba. Boobu nag nekk moom foofu parce que ma préparé woon équipe bi ba mu des 2 semaines. Ma feebar, xam nga nerf sciatique, ma entré hôpital, ñu opéré ma. Suma deuxième entraîneur di Mindoor ak Ibra ak Badji. Ñu yóbbu équipe bi. Xam nga laay, gis nga sport, saa yoo ko arrangé rek, mooy ñàkk nga compétition.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg. Booy
Moment bi nga xam ne dañu am opportunité pour gagner combat, gagner leen, dégager leen, ñuy xool li muy jur ëllëg. Foofu la ñu perte.
Wax nga dëgg.
Waaw.
Wax nga dëgg, Sarr.
Mais li ci des yëpp championnat d'Afrique la woon, Sénégal moo ko mos a téye.
Wax nga dëgg.
Biñ jógee nag championnat d'Afrique, ñu ne CEDEAO. 13 éditions.
CEDEAO, 13 éditions.
Waaw, Sénégal gagné na ko 10 fois ren.
10 fois.
Waaw, Niger ñaar, Nigéria benn. Donc mun naa wax ne macha Allah.
Waaw, macha Allah kay. Macha Allah. Mais ci côté boobu, Ambroise, fooy jëlee say lutteur, foo jëlee say lutteur? Parce que équipe nationale bi, lutte bi ngeen di def fii au championnat d'Afrique amul au Sénégal.
Xam nga ñu ngi koy jëlee ci mbapat yi.
Ci mbapat yi.
Mbapat yi. Xam nga bëri mbapat la. Ci tournoi yu mag yi, tournoi Ndefleng yi, tournoi de souvenir, ay gaal gi, ay Grand Yoff, Adrien Senghor.
Waaw.
Ak ci àll bi.
Waaw.
Ñun foofu dañuy wër di xool ñi nga xam ne, gis nga laay, tournoi yu mag yi, ku dem demi finale, quart de finale, jël nañ sa tur, jël say coordonnées.
Ci tournoi yu mag yi.
Waaw.
Ci ngay def détection.
Waaw. Parce que tournoi yu mag yi, gën ngaa tuuti dañuy am 100 combats ci guddi gi.
Di xool xale yi. Wax nga dëgg.
Ci journée bi.
Wax nga dëgg.
Sur 100 combats, kenn ku dem quart de finale, mais am na loo yor.
Am na lu fa ne.
Am na lu fa ne.
Way way.
Ci foofu la ñuy détecter mbër yi. Bu ko defee nag. Mais balaa ñuy woote nag pour regroupement, dañuy wax VSD, vendredi, samedi, dimanche.
Waaw. Waaw.
20 personnes la ñuy jël, ñi nga xam ne quart de finaliste yi, demi finaliste yi ak finaliste yi.
Waaw.
20 personnes ñu woo leen vendredi, samedi, dimanche, xool leen. Xam nga foofu da ngay daal di am idée. Boo buggee woo sa équipe, déjà gis nga piste boo xam ne foofu nga war a jaar.
Foofu ngay jaar.
Ñun nii la ñuy convoqué mbër yi. Ñun duñ dem ci écurie ne alors écurie fale dem di xool entraînement ba pour jël fa mbër, déedéet. Duñ ko def te duñ ko mës a def.
Wax nga dëgg.
Ñun daal fi nga xam ne mooy compétition yi, li nga mun moom ngay wone. Foofu lañ lay xoolee, jël buy am foofu lañ lay jëlee.
Ambroise Sarr laa leen indil tey, plusieurs fois champion d'Afrique de lutte catégorie 100 kilos.
100 kilos.
100 kilos. Le plus olympien des Sénégalais, des sportifs sénégalais. Juróomi Jeux olympiques, 4 comme lutteur, cinquième bi comme entraîneur. Mais mi ngi defar ci dëkkam yeneen Ambroise fale sa dëkk Palmarin. Yëg naa ni am nga fa école de lutte.
Waaw, maa ngi fa école de lutte.
Ñena fa nekk léegi?
Xam nga Palmarin mu ngi ci région de Fatick.
Palmarin fu mu nekkati? Fatick.
Waaw, arrondissement de Fimela.
Fimela.
Waaw, maa ngi fa école.
Ça fait 5 ans ngi nii ci laa yor école bi.
Depuis 5 ans.
Depuis 5 ans. Bon, bu dee door benn yoon, ñaari yoon la lañ ci am combat, muy Fodé Sarr bi nga xam ne mooy nekkoon détenteur drapeau chef de l'État, kooku ci suma école la nekk.
Waaw.
Ak Jama aussi mos nañ ci am combat, mais depuis lors suñ boy kuñ ko wax rek nga am looy moytu. Mais ren ki nga xam ne mooy def 66 kilos, muy Cheikh Ndiaye, ci suma école la nekk. Ki nga xam ne mooy def 86 kilos, ci man la nekk. Muy Gaskel Jàmme. Ki nga xam ne mooy def 100 kilos, muy Fodé Sarr, ci man la nekk.
Wax nga dëgg.
Donc léegi plus de 100 bi xam nga ko, usine doole, muy Saliou Diomaye Diouf ak Moussa Fall, les Désoiles.
Waaw.
Donc nii ñoo def compétition ren.
Voilà. Kon boo gaañee Ambroise laa leen indil tey, looy tàggoo ñi nga xamee ni gëj nañ la gis di fàttaliku sa combat boobu bu 1972 ak Birahim, mu nekk le combat le plus long, une heure de temps de bagarre et de lutte, règlement amul, gars yi dañuy nekk rek ba chute am, chute amul, pendant une heure ngeen di bëri di xeex.
Waaw.
C'est certainement le combat le plus long au Sénégal, sa boobu combat. Maa ngi naan 30 minutes, nga ni ma une heure de temps, parce que tellement guddoon.
Waaw. Xam nga combat bu mel noonu amoon na contre Double Less ak Robert.
Waaw.
Mbaye Guèye moo àtte combat ba. Parce que yàgg na te metti na.
Ah, metti na.
Te li ñu li gars yi, li tax gars yi fay gis nañ ko. Te mënu jeex, Mbaye moo tas combat ba.
Mbaye Guèye ndeysaan ci laabiram ak yërmandeem.
Waaw. Non, moo ko tas, waaw, parce que gis na ne ku nekk liñ la fay remplir nga ko.
Waaw, parce que xam nga léeg-léeg 3 minutes xeex ci sport de combat mooy 30 minutes football.
Waaw. Maa la wax loolu.
3 minutes xeex. Waaw. Mbaye Guèye li mu def loolu xam na ni booba gaa yaa ngee souffrir, mais keroog yéen tamit public bi moo àtte en 72 sa digganteeg Birahim.
Waaw, boobu xëy na waaw, gis na ne jaadootul mu àtte ko, waaw. Waaw.
Ma bàyyi la nga tàggoo tëj.
Waaw, maa ngi leen di sant comme ni ma ko commencé woon wax. Yéen a xam li ngeen bëgg.
Jërëjëf Sarr.
Li ngeen bëgg te yal na leen ko Yàlla jox. Bu fekkee li ngeen bëgg dina leen jig, Yàlla na leen Yàlla jox loolu.
Jërëjëf Sarr.
Ñi nga xam ne ñooy déglu émission bi aussi, maa ngi leen di sant ñu gën a déglu émission bi, parce que émission bi ku ko déglu di nga ci am loo ci jëlee ci xam-xam, ci loo xam ne ci sport la bokk.
Amin Sarr. Wax nga dëgg, wax nga dëgg, wax nga dëgg. Kon Ambroise Sarr laa leen indil tey bu ñuy waxtaanee Jeux olympiques. Ngeen dégg Abdou Seye, dégg Amadou Gakou, dégg Mansour Dia, ah ñi nga xam ne dañu ñëw final Jeux olympiques. Abdou Seye am médaille, Amadou Diaba Séoul 88, 47 secondes am yooyu, 24 centièmes yi duñ ko fàtte. Keroog moo ko langal moom, nee na ko sax yaa moomoon médaille d'or bi. Ambroise wax na ko da nga doon toppatoo Moses alors que yaa war raw Edwards.
Moo ko rawoon, raw na ko, raw na ko, moom daf ko rawoon sax.
Moo war raw Edwards, di toppatoo Moses, Moses jël troisième.
Waaw.
Ambroise Sarr kon moom laa leen indi tey. Gis nga performance li lay jëriñ, parce que sportif bu ko def dootul dee. Waaw, dootul dee, parce que émission bi Ambroise ay sëtam di dañ ko fi fekk bu dëddoo ñu ni sët yi seen maam moo fi defoon lii il y a une centaine d'années. Moom laa wax ni yii amul njëg, def performance pour ce pays amul njëg, da ngay dugg ci néeg bu nga xam ne ni kenn dootu la fàtte. Ambroise, jërëjëf, merci d'être venu.
Merci Laye, merci Laye.
Gëm naa ni di nga fi dellu si ak say sportif comme yaay entraîneur national de lutte africaine, et di nga fi dellu si parce que kër gi tamit këru champion la.
Incha Allah.
Waaw, Ngagne Diagne ngi leen teg bët te gëm naa ne di nga àndaat ak Ngagne Diagne fii di waxtaan ak sa xale yi. Kon boog ñëwoon démb tey Ambroise Sarr laa leen indil, kenn dootu ko présenté. Ku ko gisul tamit dégg nga ay jaloorem. Loolu moo indi mu nekk à la tête de l'équipe nationale du Sénégal bi def 5 Jeux olympiques. Ñëwoon démb, jërëjëfati, merci de votre soutien ak cofeel bi ngeen am ci émission bi, surtout les Sénégalais de l'extérieur di ko wéttalu ko. Xale yi nee nañu dañ ciy jàng parce que ñi bind ci ñoom lu bare, te bu ñu jógee ci émission bu mel nii dañ cee jàngat lu bare, xam kuy Ambroise, xam kuy Mbaye Guèye, xam kuy Double Less, xam kuy Aladji Diouf, xam kuy Adidas de basketteurs yi et cetera, parce que wàll wi ñooñu lañ leen di restituer li fi amoon démb te mag leen tey jii ngeen war maaseek moom. Jërëjëf Ambroise, à la prochaine.
Merci Laye.
Njabootu ñëwoon démb, à la prochaine. Merci de votre aimable attention. Jërëjëf.
Démb weesu na waaw, waaye duma te fàttali koy. Maam dafa sonnoon ci nasaraan, garab guy bu meññee reen yaa tax. Duma te fàttali ko waaw wuy akon segam ne na la